Ñaanal ko Yàlla mu guddal fanam, wéral cëram, ñu koy def ay at di ci décorer suñu yaay. Loolu rek moo ne woon kàddu yi ci bëggoon a dool di ko sànni. Jërëjëf.
Sëñ As.
Kon maman, ñu jubli ci décoration baa ngi noonu, ñu jël photo yi di tisip.
Lii enveloppe la. Imam teg ko ci.
Tisip.
Teraanga kenn du ko xeeb.
Déedéet.
Su fekkante woon ni si benn tàndarma dong lañ ko jox, teraanga la.
Maanaam Maanaam yëg bi nga xamante ne ñëpp yëg nañ ko.
Suñu yaay As. Seen xol lañ ko tibbee. Parce que kii dafa nekk koo xam ne su toogee ci Dalifort, liggéey Sëñ Tuubaa képp moo ko fi wàcc. Xam nañ ko bu baax. Ñi mu doon àndal si liggéey Sëñ Tuubaa depuis sa baawoon, depuis jamonoy Baye Omar Seck ba suñ joom Yàlla tey, mu ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Barke Seexul Xadiim.
Mën addiyee teg ci nag mën.
Lii mu wax tey jii, lii ñu koy defal tey jii, te sëñ As di ko wax, ñëpp amoon yéene ci loolu. Baye Fall defal nañu ko ñun ñëpp. Te foo ko fekk rek si bis yu mel nii, day jaabante rek, di jukki, di joxe rek, di dem ak a ñëw. Jërëjëf Badiane, yàgg fi ànd ak wér. Imam Touré, baas bi ñëpp nañ ñaanal maire Diba Badiane mii yàgg fi ci ànd ak wér, ndax su fi yàggee si liggéey Sëñ Tuubaa la ne lii bu ko kenn xeeb, lu rëy la. Saa waay, am na ñu ñuy décorer si terrain de football bii ñu nekk, chaque jour ñuy décorer feneen ak feneen noonu. Waaye su la décorer Sëñ Tuubaa, yow sa àjjana taxaw na.
Taxaw na.
Tuubaa. Jërëjëf Badiane. Amin. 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 Amin Badiane. Amin. Jërëjëf Badiane, jërëjëf, jërëjëf. Yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ko moom, ñëpp la ko yéene.
Waaw, xol yëpp sedd na.
Yaa ko moom, ñëpp la ko yéene. Na ràpp ak jàmm te nga ràppal ko. Jërëjëf Badiane, jërëjëf Badiane, yaa ko moom de, ràppal ko. Waaw, jërëjëf Imam Touré.
Jërëjëf.
Dégg nañ bu baax a baax.
Yàlla ngeen
Macha Allah, xam naa waaw. Yeewi wàlle rek Imam Touré.
Waaw, kon ñu yeewaale imam.
Mu ngoog, toogaay bi yàgg na.
Toogaay bi yàgg na, ndax moom day respecté l'heure.
Jàmbaar la. Waaw, ndeysaan.
Imam moom heure boo ko wax du ci wàcc mu ne.